Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, tey ñaan sunu boroom subhaanahu tabaaraka wa taala mu boole ñu defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, te mu boole ñu ñépp saxal ñu ci lu baax ba keroog ñu koy wuyu ji. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, ñoo ngi fas yéene dimbali ko Yàlla te di ko ñaan ci lii nga xamante ne moom lañu bëgg a tàmbale tey jii, mooy jéema leeral Irwaa un Nadim. Ñoo ngi ñaan Yàlla mottali ko, te itam ñu defee ko ci anam gi mu gën a muccee ayib, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Irwaa un Nadim nag mbokk yi, téere la boo xamante ne dunduk Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci lañ ko taalif, ci lañ ko taalif. Mu mel ne ki ko taalif kenn la woon ci mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuuba alayhi akbaru ridwanullah. Kooku mooy kan? Al Cheikh Muhammadunil Amin Diop Ibnu Cheikh Ahmed Diop ad-Dagani yu moo ko taalif di ci leeral dundu sëriñ bi. Di ñaan, di ko ñaanal moom sëriñ boobu, jëfam ji mu jëf Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla boole ci ay miisaanu xasanaatam. Mu mel ne bunt bi nga xamante ne mooy bunt bu njëkk bi da ci xamle Mu mel ne bunt bi nga xamante ne mooy bunt bi njëkk ci téere bi, lim ci xamle mooy sëriñ bi fi mu gënee àdduna ak gëneem àdduna ba ni way juróom faatoo. Way juróom ñu miinee ko ci Cheikh Momar Anta Saly Mbàkke, waaye kat mi ngi tudd Muhammad, way juróom Muhammad la tudd. Léegi bala ñoo commencé téere bi rek, dañuy njëkk a leeral ne téere bi dafa am muqaddima. Muqaddima bi nag, aji taalif bi da ci wax moom mooy kan. Mu wax ne moom day ku aajowoo yërmaane Yàlla la, di ñaan Yàlla mu dimbali ko ci liggéeyal bi mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Daa di wax ne mi ngi tudd Muhammadunil Amin Diop, way juróom tudd ak Cheikh Ahmed Diop. Daa di ñaan Yàlla mu boole leen jéggal ñoom ñaar ñëpp, te mooy moom ak way juróom Muhammad Amin Diop. Mu tàmbalee téere bi ci sant Yàlla. Sant Yàlla mi nga xamante ne xam ngeen ne ginnaaw ba fi yonant yi bàyyi ko, xam ngeen ne umpale woo leen ne sunu Boroom subhaanahu tabaaraka wa taala daan na yebal ay yonant, daan na yebal ay yonant yoo xamante ne Ñooy leeralal nit ñi li Yàlla bëgg ci ñoom ak li Yàlla bañ ci ñoom. Yonent yooyu nag, ginnaaw ba nga xamante ne bàyyi ko nañu fi, Yàlla bàyyiwul suuf si muy lëndëm ci lëndëmu kéefër ak ci lëndëmu mooy Yàlla, waaye daan na yabal ay awliyaa, daan na yabal ay awliyaa yoo xamante ne ñooy leeral ñooy leeral li fi yonent yi bàyyi, li fi yonent yi bàyyi ñoom ñoo koy leeral.
Samantha, the Facebook one is more important because that's what he puts on YouTube. So switch it. It's gonna go to that one.
Te fekk ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama
Sallallahu alayhi wa sallam.
moo ko ñëkkoon a junj ci benn xadis, nee woon na sak xarnu bu nekk Yàlla dana yabal koo xamante ne mooy beesalaat diine ji, moo koy beesalaatal diine ji. Mu mel ne bokk na ci ñi nga xamante ne yeesalaatoon nañ diine ji, ñu ciy boole ku mel ne Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu. Niki noonu it ñu ciy boole ku mel ne Sayyiduna Imaam al-Ghazali radiyallahu anhu ak imaamu Shafii danañ ko ci boole, ak ku ñuy wax Abu Bakar al-Baqilaani, ba nim yegsee ci sunu sëriñ ñun ñëpp, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Léegi nag awliyaa yooyu la Yàlla daan yabal, su ko defee ñuy leeralaatal nit ñi li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nag du dara lu may wéetal Yàlla, mooy Yàlla ci boppam nga kennal ko, wéetal ko. Ginnaaw ba mu saxee ci sab xol, nga sax dàkk nag ci di ko jaamu. Lii de la fi yonent bi bàyyi, wéetal Yàlla ak sax dàkk ci di ko jaamu suba ngoon, guddeeg bëccëg. Jaamu Yàlla nag mooy nga xool lim la digal nga ne ci, lim la tere nga ba ko, lim la tere nga ba ko. Daa di wan ginnaaw lépp loo xamante ne bàyyikoowul rek ci alquran ak sunna. Lépp loo xamante ne ci xelum kese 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 la bàyyikoo te bàyyikoowul ci alquran ak sunna, ñoom awliyaa yooyu dañ ko wonoon ginnaaw, dañu ko wonoon ginnaaw, tënkoon seen bopp ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon koo ci topp rek yaa ngi ci njub, ñoom awliyaa yi koo ci topp rek yaa ngi ci njub, du kenn mënta weddi. Ginnaaw bam santee Yàlla nag, mu teg ci salaatu ala nabi, te mooy li mu wax ne Yàlla na Yàlla dolli teraanga sunu sang
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad, te mooy kilifa képp ci wali yi, awliyaa yi ngeen di dégg ñoom ñépp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen kilifa.
Alayhi sallam.
Xanaa loolu mooy li Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne waliyu bi ngeen mën a gis mi ngi jafanu ci meccum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, awliyaa yi ngeen di dégg seeni melokaan, moo rafetal seeni melokaan, niki noonu it moo laabal seeni xol, laabal seeni bakkan ci mbooleem yi nga xamante ne seytaane mi ngi koy tàbbal ci ñoom. Yi seytaane mënoon a tàbbal ci ñoom lépp ci seen bakkan, mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo leen ko laabalal. Léegi nag julli gi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu boolewaale ci ay waa këram, ay waa këram ñu ciy limaale ko ci, ñu ciy limaale ñu mel ne Sayyiduna Hamza, mooy ñi nga xamante ne dañoo bokk moom ci deret te gëm ko. Sayyiduna Hamza ci la bokk. Ñu ci limaale it ku mel ne Sayyiduna Abu Talib ci la bokk, Sayyiduna Abbas ci la bokk, alayhimu ridwanullah. Ak ñi nga xamante ne ñoom dañoo jamonante ak moom, te bokkuñu ak moom ci wàllu deret te gëmoon ko, ñu di leen wax ay saxaaba.
Te mooy ñooñ ngeen xam ñu si ñi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar ak Sayyidina Usmaan. Ginnaaw bam sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, mu ñuy xamal li ma wax sànq lañuy sëriñ bi ki taalif nii di xamal ne xam ngeen ne siècle bu ci nekk Yàlla dana génnee ci siècle boobu yi koo xamante ne mooy jàngalaatal nit ñi seen mbiru diine, dinañ ko leeralal. Léegi nag ba nim yegsee ci siècle fukki xarnu ak ñeent. Léegi nag ci siècle 14 ci la Yàlla feeñal sunu sëriñ bii di Cheikh Ahmad Bamba alayhi akbaru ridwanullah, ci la ko feeñal. Mu wax ne moom sëriñ boobu yi ci la bëgga ci moom ci Sëriñ Tuuba la bëgg a leeral ab dog, day leeral ab dog ci dunduk sëriñ bi radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Mu wax ne dafay indi ab dog ci dunduk sëriñ bi radiyallahu anhu ngir ñi nga xamante ne ngir ñun ñi nga xamante ne ñoo nar a ñëw ci ginnaaw sëriñ bi te bëgg a xam maanaam fu mu toll nii moom bu taalifutoon ci sëriñ bi ñun mën nañoo umpale sëriñ bi. Xam nga sëriñ bu fekkonte ne kenn taalifutoon ci moom leeralal ñu mooy kan, leeralal ñu tamit moom ci lim nekkoon, kon xam ngeen ne sëriñ bi duñ xam mooy kan, duñ xam mooy kan, te su boobaa ñaxas yi dana gën a garaaw. Ma wax ne su boobaa ñaxas yi dana gën a garaaw. Xam ngeen ne taalif giñ taalif ci sëriñ bi sax teewut léeg-léeg ngeen gis ay njaxas yu garaaw a garaaw a garaaw. Waaye nag bu fekkonte ne sëriñ bi kenn taalifutoon ci moom dara, njaxas yi day gën a ñàng. Moo tax kon mu wax ne dafa taalif téere bi ngir ñi nga xamante ne ñoo nar a ñëw ci ginnaaw sëriñ bi ñu mën a xam mooy kan, mbiram ne mën a leer ci sunu bopp daal, mbiram mën a leer ci sunu bopp. Kii taalif waat ci Yàlla ne moo daa waat, dafa waat ci sunu borom ne xam na ne moom lim mën a indi ci dunduk sëriñ bi lu tuuti la. Sëriñ bi lim mën a indi ci ak dundam ak lim mën a indi it ci ak mayam, maanaam may yi ko sunu borom may lu tuutee tuutee tuuti la, lu tuutee tuutee tuuti la. Waaye nag dafa taalif téere bi ngir mu doon aw laytaay, ngir mu laytaayal ko ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaaw sëriñ bi te am ci moom cofeel, sopp ko, mën a am ci moom xam-xam, mën a am ci moom xam-xam. Ginnaaw bi mu indi benn xadis, xadis bi mooy alxalqu iyaalullahi wa ahabuhum ilallahi anfaauhum li iyaali. Mu wax ne mbindeef yi ci kaw suuf day ñoom ñépp ay njabooti Yàlla lañ, njabooti Yàlla lañ. Njabooti Yàlla yooyu nag ki nga xamante ne moom la ci sunu borom gën a bëgg nii mooy ki leen gën a mën a defal ay njariñ, mooy ki leen di gën a jariñ daal. Maanaam ki nga xamante ne moo leen di gën a jariñ moom lay sunu boroom subhaanahu tabaraka wa taala di gën a sopp. Nga di leen jariñ ci seen wàllum diine te mooy di leen ko xamal, wala nga di leen jariñ ci seen alal. Loolu ni nga koy defee mooy di leen tabaxal ay fajukaay wala ay jàkk yu ñuy dundee. Mu dellu waxaat ne nee nañu képp koo xamante ne taarixal na wali yu taarixal na mooy
Oustaz wuyul I don't know that word.
Taarixal na mooy lan?
Wolof nga wax. Wolof yu diis yooyu moo koy laaj.
Mooy lan ci anglais laa bëgg a wax.
Maanaam ok.
Xanaa loo xam si anglais danga koy xam.
Anyone who wrote a story.
Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy wali yi bu fi nekkoon, ku mel ne Serigne Touba nekkoon fi jóge, daa fi jóge, nga taarixal ko, yaa ngi mel ne ku ko delloo siwaat.
Oh, if you remind people about his.
His memories.
Wow.
Loolu laa bëgg a wax kon.
Biography somebody biography.
Mi ngoog.
Taarix moom mooy history rek.
Mi ngoog. Mu wax ne loo wax jooju yi ñu wax kon moo tax mu taalifal ñu téere bii, mu taalifal ñu téere bii nga xamante ne mi ngi ko tuddee Irwaa un Nadim la tuddee téere bi, min adbi xubbil xadim. Irwaa ni muy firi mooy, Irwaa ni muy firi mooy màndal, mooy màndal. An Nadim mooy koo toogal di ko màndal ci neexit gi nga xamante ne bëgg Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax am na ko. Lépp li ñuy mos lu mu neex neex, bëgg Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax moo ko dàq.
Sëñ Abdourahmane.
Lépp lu ñuy mos lu mu neex neex, bëgg Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax moo ko dàq.
Café gi dara dàqal moo ko.
Maanaam màndal ki nga màndal aji toogaale ji ci mbëggitu bëgg Sëriñ Tuubaa.
Voilà. Waaw.
Màndal màndal aji toogal, aji toogaale.
You want some? Yàlla.
An nadim mooy ki nga toogal.
Waaw.
Nga màndal ko.
Ci neexiti bëgg Sëriñ Tuubaa, ci neexiti bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ci la wax ne nag téere bi bu Yàlla dogalee nga gis ci loo xamante ne neexu la, ngir lii nag xëy na da ko wax ngir toroxlu, ñoom dañ daan feeñal ak toroxlu ci seeni mbind lu bëree bëree bëri. Aha, mu wax ne koo ci xamante ne gis na ci téere bi loo xamante ne neexu ko ngir gàtt gi mu gàtt ak jéego, li ma wax sànq da ko wax ngir toroxlu, na ñaan Yàlla na ko sàkkul njëggal Yàlla te mu suturaal ko, waaye nag bu mu tax mu gàddaay téere bi, na wéy rek, ndax mën naa am bu wéyee ba ci kanam a kanam a kanam ma na continuer liir téere bi bokk, ndax bu continuer liir ba ca kanam mën naa am mu gis ci téere bi loo xam ne dina ko neex, mën naa am mu gis ci téere bi loo xamante ne dana ko neex. Mu wax ne téere bi sax bu doonoon ab xare, bu doonoon benn xare, nee na téere bi moom maanaam dunduk Sëriñ Tuubaa bu doonoon ab xare, bu doonoon ab xare nii, mu wax ne téere bii mu taalif ci dund gi ak njëlbeen la, mooy lu ndaw a ndaw la ci, waaye jëmmi xare bi lépp mooy téereb Sëriñ Basiiru Mbàkke boobu tudd Minanul Baaxil Xadim fii Maathiri Cheikhil Xadim, nga xamante ne ku ko taalif mooy doomi kii ñu nar a waxtaani dundam di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Xëy na jamono jooju Sëriñ Basiiru mi ngi fi, moo tax mu ñaan Yàlla, Yàlla dolli koo sàmm te dolli ko fee yàggal te mu jariñ Sëriñ Basiiru Mbàkke jullit ñi comme ni baayam meloon ci jullit ñi.
Minan moo mag Irwa.
Waaw, moom ak Irwa, waaw. Ah, non, non, non. Minanul Baaxil Xadim moom xanaa déggoo lu mu wax, dane dunduk sëriñ bi bu doonoon ab, maanaam ci beneen misaal, bu doonoon jëmm, téere bi man maay misaal, téere bi ab bopp la. Léegi nag li nga xamante ne moo téere bi nga xamante ne moo indi jëmm jëpp mooy Minanul Baaxil Xadim, mooy téere bi Sëriñ Basiir bi tudd Minanul Baaxil Xadim fii Maathiri Cheikhil Xadim. Danga ci am leneen lu wute yu
Non, maanaam Minan boobu daa fekk ñu koy bind.
Waaw, daa fekk ñu koy bind te àggutoon, te àggutoon, daa fekk ñu koy bind te àggutoon. Ginnaaw bi mu wëy tagg téere boobu, daane téere boobu ab dër la. Ab dër mooy lan ci anglais?
No, pay attention.
Mooy lan ci anglais?
Lan? Waxaat ko.
Ah, dër moom xawma ko ci anglais.
Waxaat ko.
Maanaam ba tudd gi mu tudd téere Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom, Minanul, maanaam Xelkom sax, Minanul Baaxil Xadiim la wax ne téere boobu ab dër la bu naat, ab dër bu naat ni ñeel képp koo xamante ne.
Comme nga ne ab garden, ay tool, dër mooy tool, tool yu naat.
Ab dër bu naat la ci képp koo xamante ne daa bëgg lu baax, maanaam ñi bëgg lu baax.
Ay tool la, tool yu naat rek yu fort, ay garden la.
Aha, téereb Sëriñ Basiiru boobu
Forest.
ab dër la ci ñoom. Comme li nga wax sànq, comme que téere bi àggutoon, mu ñaanal Sëriñ Basiiru Yàlla ne Yàlla na ko Yàlla tawfiixal mu mën a yeggale téere bi, te ginnaaw ba mu koy yeggalee mu tisaare téere bi, mu tisaare téere bi, defal ko ko am nëxëñteef, defal ko ko ak nëxëñteef.
Di ko publicité.
Waaw, nëxëñteef mooy lan?
Mooy li ñu denc rek.
Mooy li ñuy denc ngir yomal xiyaam, ngir bu yomal xiyaamee mu mën la faa jariñ. Ñaan Yàlla ci barkeem moom Sëriñ Basiiru ak barkeeb Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne ci lañuy taalif ci moom. Yàlla dollee ñoo nangul te dollee nangu suñu téere bi te mottali ko te tisaare ko. Kon loolu mooy muxaddima bi. Ma wax ne kon léegi téere bi, bunt bi nga xamante ne moo ñëkk ci téere bi, bunt bi ñëkk ci téere bi daf ñu ciy xamal diir bi sëriñ bi gënee àdduna, maanaam Sëriñ Tuubaa diir bi mu gënee àdduna ba ni fi waajuram jógee, ba ni fi waajuram jógee, ak ginnaaw bi nga xamante ne waajuram jóge na fi, ñi nga xamante ne ñëw nañ ci sëriñ bi di sàkku ci moom ngir mu dem ci Lat Joor, Lat Joor mën koo teg fa mu tegoon Mamour Anta Sali.
Mooy juróom.
Xam ngeen ne Mamour Anta Sali dinañ ci ñëw sax, xaritu Lat Joor la woon. Lat Joor du ko wóolu woon ci mbirum àdduna, ci mbiru diineem, dégg nga, dinañ ci ñëw. Am na ku ñuy wax alxaaj Xaamid Ibnu Osmaan al Fuutiyu rahmatullahi alayhi. Moom dafa def ay bayit nii di ci leeral sëriñ bi ak dundam, maanaam sëriñ bi lu ak ban année la juddu ak ban année la faatu. Mu wax ne qad wulida alxadiimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa thumma mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daalun ka shumuus. Mu wax ne alxadim mooy kan? Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi gane àdduna ci atum shara.
Subhanallah.
Atum shara mooy, ku ma koy leerala, atum shara mooy siin gi mooy
Junni
aywa, siin gi mooy junni, raa gi ayn gi, muy atum 1270 ci gàddaay gi.
ñett téeméer juróom-ñaar.
Maanaam sëriñ bi année bi nga xamante ne ci la gën a àdduna, bu dee ci gàddaay gi mi ngi doon atum 1270. Bu fekkente ne ci milaadi gi nag am nañu wax 1922, 1905, 1852 bokk, am nañu wax loolu 1852 ci la sëriñ bi alayhi akbaru ridwaanullah ci la feeñ àdduna. Sëriñ boobu nag mu wax ni ñun moo ñu leeralal yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne mi ngi wuyuwaat boroomam ci atum sumuus, ci atum sumuus. Siin gi mooy junni, miim gi mooy miim gi
Miim 40 la. Non, miim kii la. Fanweer. Non, 40 la, waaw, 40 la.
waaw, siin mooy ñett. Ci atum 1043 ci la sëriñ bi radiyallahu anhu wuyuwaatee sunu borom. Muy tombeek lan ci gàddaay gi, muy tombeek lan ci milaad gi, 1923, 1927, 1927 moom lay tombeel.
Sëriñ bi nag lim dund lépp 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 ci ay at mooy awliyaa yi niñ baaxoo dund. Xam ngeen ne awliyaa yi ku ci mel ne ay Sayyiduna Xaaris al Muxaasabi, Sayyiduna Imam Junayd, ñooñu seeni at daanaka ñoom li ñuy dund nii mooy 70 at yu teg, 70 at yi moom dana teg moom. Ku mel ne Imam Junayd mi ngi dund 76 at moom la dund, 76, 76 xawma 75. Aha, bu dee ku mel ne sëriñam Xaarisul Muxaasibi bi moo tudd Sëriñ Tuubaa tamit at yu toll noonu rek la dund, te mooy 75 am nañu ko wax. Kii moom mi ngi wax 74 at moom la wax, moom la. Am na yoo xam ne nag damay jàpp ne du amal, mën naa bañ a amal ñi ñuy teewlu njariñ, ba tax na dama koy tëb daal. Mu ñuy xamal ne nag sëriñ bi ginnaaw ba mu gënee àdduna, ba mu feeñee ba ni mu tolloo ci jàng, ba ni mu tolloo ci matadalub jàng, diggante boobu bépp mi ngi ko nekk ci ñaari waajuram. Ni mu gënee àdduna ba ni mu tolloo ci mata jàng, ci waajuram la nekk, musa dem fenn. Ci jamono yooyu sax léeg-léeg wax nañu ne am nañu wax ne Maam Jaara Buso la, am nañu wax ne Maam Mor Anta Sali la. Yi saa kum te li gën a not ci sama njort mooy Maam Jaara Buso la. Yi saa daan na leen dajale, daan na dajale ay njabootam di leen waxtaanal ci ñu ñëkk ñi, sufiyanke yu ñëkk yi. Su ko defee nag sëriñ bi lépp lu mu masaana dégg ci soxna soosu da koy jàpp takk ko, te du yem ci loolu, mais da koy jëf. Maanaam bu soxna si ne ñu ñëkk ña day daan nañ taxawal guddi, dañ daan taxaw guddi di naafila, daawuñ ko nelaw, dañoo baaxoo woon taxaw guddi. Boobu sëriñ bi ndeysaan danaan dem dàkk fenn ci koñ bi taxaw fa ba taxaw fa guddi gépp. Niki noonu dees na ko nettali ku mel ne Sayyiduna Abu Yazid al Bustaami, Sayyiduna Abu Yazid al Bustaami radiyallahu anhu, ci sufiyanke yi la. Moom jamono yim nekkee ndaw, jamono yim amee ay 7 at mbaa lu ko soriwul, daan na faral di yee papaam. Maanaam bi woy juróom bu góor di nelaw da koy ñëw yee na ko dama, te boobu kat amagut 10 at, na ko dama bëggoon nga jug wan ma ni ñuy jaamoo Yàlla. Baayam na ko tëddal, xale nga. Mu ne ko waa yow ndax bëgg nga ëllëg yomal xaam buñ fa demee buñ na maa yow ana say jëf yu baax, may leen ah man de daan naa bëgg a jaamu Yàlla, waaye sama baay moo ma naan ma tëddal gone ga. Ca la baayam jug na ko dooma jaxaseeg Yàlla, jug won ko ni ñuy jaamoo Yàlla, won ko ni ñuy jaamoo sunu borom. Dégg nga xam moom dafa xettaliwaale baay ji sax. Baay ji moom itam foofu la commencé dinaa fi la guddi ba ni mu wuyu jee sunu borom subhaanahu tabaaraka. Xeet yu mel noonu nag la Maam Jaara Buso daan nettalil ay doomam, Sëriñ Tuubaa daan ko jëfe. Sëriñ Tuubaa daan ko jëfe. Mu wax ne sëriñ bi nag turam dëgg mooy Ahmad, Ahmed di doomi Muhammad. Muhammad ñu ngi ko miinee Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Maam Mor Anta Sali turam dëgg mooy Muhammad. Muhammad yee, waaye nit ñi moom Maam Mor Anta Sali nañ ko xamee. Di doomi ki ñu wax Habiballah, Habiballahi Mbàkke, moom la ñuy wax Maam Balla ci wolof. Di doomi Muhammadunil Kabir, dégg nga, moom itam di doomi Habiballah hil awwal, di doomi Muhammadil Xayr. Mu ne Muhammadul Kabir mii mu mujjee wax nag moom lañ xamee, moom lañ daan wax Maam Mahram. Maam Mahram yàgg nañ koo dégg, xam nañ ko.
Xam nañ ko. Am na yoo xam ne des koy tëb ndax damay jàpp ne mën naa bañ a am njëriñ. Mu wax ne sëriñ bi aw askanam ay tukkulóor lañ. Tukkulóor mooy pulla.
Salaamaaleykum Baye Sidi, maa ngi jégalu de. Ko makkat bu teewee ci jotaay day magal ndaw ñi. Te li muy wax xam naa ne moom dañ koy liir, waaye yow moom yaa ñu
Déet, moom moo ko gën a xam.
Xam naa boo
Li muy wax xam ne li muy wax xam ne Li muy wax lépp noonu la.
gën a leeralal wala nga Macha Allah, boo ñu ci mënoon a dolli dara rek baax ñu barkeeloo ko.
Li muy wax lépp noonu
Xale yi barkeeloo ko.
Ak tukulóor yi wax de, wax na dëgg.
Ay tukkulóor.
Tukulóor gi, waaw, tukulóor. Xam nga tukulóor dafa am, pël am, lawbe am, mais xeet yëpp mi ngi mel ne nga naan wolof, Saalum ak Kajoor ak Njàmbur.
Tukkulóor mooy
Sinon Soxna Jaara ay pël lañ. Pël.
Waaw, loolu laa bëggoon a laaj sax.
Xam nga Sénégal bu ñu nee pël dañuy ñoom ñu ngi leen jàppe muy ñiy yenu soow di jaay ak ñiy sàmm.
Waaw.
Waaw, mais ay sëriñu pël lañ.
Pël la mooy lan? Lan mooy pël?
Pël mooy tukulóor rek. Mi ngi mel ne nga ne wolof buy sàmm ak wolof buy jaay. Xam nga yooyu yëpp, wolof buy sàmm ak wolof buy jaay ak wolof buy ñaw. Waaw, waaye nag ay pël lañ. Pël yi ay Buso, boo demee Buso bi ca Jolof, ca Fuuta, am na fa ñoo xam ne sax léeg-léeg duñ dégg wolof te sant Buso, foofu lañ jóge ñoom.
Léegi li ñu wax ne Mbàkke bala ci bala jóge nag wala loolu?
Waaw, mën naa nekk di, waaye mën naa nekk.
Bokkuñu de.
Ay ban ay bokk lañ, ndax Mbàkke ak Ba ay pël, ay tukulóor lañ.
Ba tey am na Mbàkke Mbàkke yu nekkul murit.
Yu nekk?
Yu nekkul murit.
Ah waaw.
Waaw, mën naa nekk de. Xam nga murit mi ngi mel ni nga naan nit Ibaadu Rahmaan, mu ne la duma ibaadu. Xam nga ñun ñëpp ay ibaadu lañ, da ngaa bokk ci seen organisation. Dégg nga wax, buñ ne maa ibaadu nga, dama naan waaw. Buñ ne laa murit, murit nga, waaye ndax bokk nga ci organisation murit yi? Foofu la set, foofu la xàjjal bi nekk. Ñu bari nag da nga dégg ko ne murit nga, mu ne man du ma murit, taalibe Seex laa. Murit yi boo leen ne Ibaadu Rahmaan, ñu commencé di ŋàññi, di leen ŋàññi. Non, Ibaadu Rahmaan bu jëfee li tax ñu naan Ibaadu Rahmaan, jullit yëpp moom lañ.
Jërëjëf.
Boo dee xool ko mel ne sëñ Saliou ab Ibaadu Rahmaan, sëñ Tuubaa it boo ko bëggee dàkk fa nga koy boole mooy ci Ibaadu Rahmaan yi la bokk. Waaye bu dee ñu mel ne man nga xam dañuy wat seen sikki, waaw.
Comme Mbàkke moom, xam nga da nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu ñëw dafay fekk Mbàkke lu yàgg, ndax ni nga waxee ne maam Maharam nga xam ne maamam la, kon Mbàkke mi ngi fi woon d'abord.
Waaw.
Te kon sëñ bi bi mu ñëwee ñëpp ba tey am na ñoo xam ne nangu luñ ko, doonte nag maanaam li mu am, cër bi mu am ci nitu Yàlla yi, moom rek la ko Yàlla mas a defal, ndax koo xam ne say doomu baay dañoo nekk safaanu ixwatu Yuusuf dikk jébbalu ci teel, loolu bariwul ñu am may Yàlla yoo xam ne am nañ ko. Mais maanaam fa mu bokk moom ba tey am na ñu fa bokk ñoo xam ne ñoom lañ nekk ña nga ca, lañ nekkoon démb seeni maam nekkoon ca ña nga ca, maanaam ña nekkoon ay xaadir yoon ba tey ña nga xaadir yoon. Am na ñu sant Mbàkke ñoo xam ne maam dikku ñu jébbalu nekk murit, dañoo nekk ay jullit rek comme ni ko ñëpp dikkee, jàpp seen tarixa yi, jàpp démb, doonte bëriwul. Nit mën na la Mbàkke laa sant, waaye looloo tax même sax am na ñoo xam ne boo ne Mbàkke dañ naan Mbàkke ak fu mu Mbàkke yëpp genn la ciw askan, waaye ci wàllu pas-pas nag moom duñu genn, waaye ciw askan nag moom yëpp ci maam Maharam lañuy delluwaat moom.
Aywa, leer ni am na solo lool ndax ah.
Oustaz, mas naa lire benn document pour xool fan la Mbàkke gi jóge. Bul ma téemale caméra, please. And yeah, mais li ma si gis, honestly, xaw ma ba xam source bi nekk na loo war a gëm ba dañ ne Mame Maharam dafa tudd woon boppam Albakka. Ñu ne loolu mooy si tukkuleur mooy Makka. Albakka nee na bi mu ko yokkee si turam, parce que ñoom ay tukkuleur lañ, bala sant. Nee nañ après moom dafa law, nit ñi di ko yàq wolof yi mooy Bàkka Bàkka ba si yàgg ñuy wax Mbàkke. Nee nañ foofu la Mbàkke bi jóge.
Am na way sëñ Moussa Ka sax moom naan Ahmadou Makki yooyu Ahmadou Makki noonu la ko wayee sax.
Nee nañ foofu la Mbàkke bi jóge.
Li nga wax ne mënta neexul a
Nee nañ original bi Albakka la, Maam Maharam Albakka.
Macha Allah.
Parce que si tukkuleur loolu mooy Makka.
Macha Allah. Tubarkalla.
D'accord. Kon loolu leer na.
Jërëjëf.
Yal na leen ci Yàlla fay yow. Su ko defee ñuy leeral ne sëriñ bi ci boppam ab shérif la. Ma loolu mooy lan? Booy dàkk ab askanam,
Mu jëm si yonante bi alayhi salaatu wasalaam.
ma boo toppee aw askanam day dem ba ci loolu nag ci ñaari côté yépp la, ci ñaari côté yépp la, ci wàllum Maam Mor Anta Sali ci boppam ak wàllum Maam Mor Jaara, Soxna Jaara bokk, Soxna Jaaratullaahi Buso radiyallahu anha.
Yonante
Mu wax ne ñoom ki taalif wax ne sëriñ bi kat, Sëriñ Tuuba ak ay mbokkam mooy ñu ko meññi, bu ñu waxul woon ne ay sërif lañu, maanaam niñ mel rek doy na sëkk tegtal ci nit ñi ay sërif lañ, ngir liñ làmboo woon ci ay jikko yu rafet. Sëriñ Tuuba ku ko xam-xam ne jikkoom yépp daa fexe ba mu dëppoo woon ak jikko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Daawul mer, daawul xuloo, daawul tooñ, boo ko tooñee mu bàlla. Ak mboolem jikko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yi ngeen xam yépp mi ngi woon ci sëriñ.
Du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam.
Waaw, te ku tooñ mu jéggal ngir mu.
Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku sàggan sànk fàww te lab te doo xam boroomam. Meloy Bàmbaa gi waaju xamul bu dégloo tey roy roy lu jikkoom mooy xam boroomam. Day jox aji laaj di dimbale ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam. Di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal safoo ku ko soof ku dul koy mooy boroomam.
Mouhamadou Al Amin Diop al Dagana ngay am foofu.
Kon mi ngoog, kon jikko yooyu rek doy na sëkk ci ñu xam ne kii shérif rek la mën a doon. Ca awliyaaw yi koo ci topp nag, koo ci topp aw askanam day dem ba ci yonante bi, day dem ba ci yonante bi. Xam ngeen ne sayyiduna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani askanam moom boo ko toppee day dem ba ci imam Hasan, dégg nga, day dem ba ci imam Hasan radiyallahu anhu. Am na ñuy wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moom itam shérif la. Aha, ñoom dañoo jikkoo woon mboolem jikko yi tedd yépp, amoon jomm lool ci mboolem jikko yi ñaaw yi. Ñoom mboolem jikko yu bon yi ngeen xam yépp ñoom dañ koo sori woon. Alayhim akbaru ridwanullah. Rawatina ku mel ne maam Jaara bu sa yaayam fu mu ne soxna su yéemoo ngi noonu, ko ci soxna su yéemoo yéemu mi ngi noonu, dund na 100 at, 100 at yi am na ñoo xam teg na 30.
Tey koy waxal.
Téeméer.
Ah, yaayu kii, yaayu maam Jaara bu sa laa wax de, waxuma maam Jaara bu sa jox,
Ah waaw kay, maam Asta Waalo Mbàkke.
Asta Waalo.
maa asawaala laa wax. Moom dama ne soxna si yéema ngi noonu dund.
Maam Asta Waalo Mbàkke ab sëñ daara la woon, da daan jàngale, nee nañ sax colinu góor la daan sol.
Waaw, mi ngoog xawoon na ñàng loolu.
Waaw, dafa xawoon a am, dafa amoon karawu sikkim. Keroog bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba Maam Mor Anta Sali, keroog bi Maam Mor Anta Sali di jël soxna Jaara Buso radiyallahu anha, Maam Mor Anta Sali nee nañ sax yorutoon koppar xaalis, waaye moom soxna si maam Asta Waalo moo ko ba ci taatu Daqaar ga. Moom da daan jàngale waaye dafa yoroon jur di sàmm, dafa amoon xaalis, daal di koy jox li ñu tolloog 30 dërëmi gurdu. Boobu moo jiitu franc CFA. Gurdu bu doon tey ñu ne 30,000, daal di ko koy jox, ne ko bis buñ lay jox soxna si nga joxe ko maanaam teraanga. Moo tax lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne maam mooy fàggandikul ab sëtam barke, tegtaloo ko ci lool noonu. Bari na lu waaye di def njariñ la ci sëtam lay feeñee. Lool noonu ba mu ko ko joxee, Yàlla fayee ko sët bu sell bi, radwanullahi alayhim ajmain.
Sëriñ Tuubaa.
Sa waxtaan wi neex na trop, bismillah.
Kon ñoom noonu leen Yàlla bindee, dañoo selloon lool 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 te ñeme woon ak jaamu Yàlla. Mu wax ne sëriñ bi yaayam moom xam nañ ko ñun ñëpp, turam mooy Maryam. Ñun nag ñu ngi ko miinee maam Jaara Buso, Jaaratullaahi Buso lañ ko miinee, di doomi Muhammad, di doomi Muhammad, di doomi Hammaad, di doomi Ali al Buso bi. Mu wax ne ñoom itam boo toppee seenu askan ay shérif lañuy wér, yu wér a wér a wér a wér, day dem ba ci imaam Hasan ibn Ali ibn Abi Talib.
Daa mel ni waxoo ñu lan mooy shérif de pour xale yi.
Shérif mooy ay sëti yonent bi, mooy ñi askanoo ci yonent bi. Ok, xanaa war nañ ko xam. Xamuñu ko.
Dégg nga, ba ci sayyidatuna Fatima mi nga xamante ne imaam Ali moo ko yoroon alayhimu salaam. Su ko defee kon loolu mooy li aju woon ci wàllu askan mooy sëriñ bi. Ci wàllu woy juróom wu góor boo ko toppee day dem ba ci yonante bi, ci wàllu woy juróom wu jigéen boo ko toppee day dem ba ci, kon loolu leer na. Sëriñ bi nag ba nga xamante ne toll na cim jàng, am demee ba toll cim jàng, woy juróom mooy kan?
Bu góor wala bu jigéen?
No ñii laa ko doon laaj. Woy juróom mooy Mamour Anta Sali, te turam dëgg doon Muhammad. Ñu wax ne ba sëriñ bi tolloo ci jàng nag, te jamono yooyu sax ci beneen nettali, maanaam ñi nga xamante ne ñoo féetewoo woon sëriñ bi nii dañoo foogal ne kii xel mi daa matadi wala am na lu mu àndal, ndax dañoo gis mu wuuteeg nit ñi carrément. Maanaam ba mu amee 2 at wala lu tegal tuuti, nangootu la toog lalu Maam Jaara Buso, day dem ba ca koñ ba mu toog fa, te bu toogee du siggi, day toog benn place nu mukk nii du xool kenn. Dégg nga, moo tax ay mbokkam jàpp ne kii bu dee nit la danañu jaaxal. Léegi nag ci noonu yi la nekkoon booleeg di jéem a jëfe lim daan dégg ci soxna soosi Maam Jaara Buso alayhim ridwanullahi. Ba mu demee nag ba toll ci mat a jàng, woy juróom jël ko jox ko nijaayam. Nijaay mooy ci anglais uncle Muhammad ibnu Muhammad Buso, moom Maam Jaara Buso ay mbokk lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Moom la ko way juróom gu góor jox. Sëriñ bi nekk ci nijaayam jooji di jàng di jàng di jàng ba dëgër. Dégg nga, commencé yeewu it ci njàng ma, commencé di yeewu ci njàng ma. Léegi nag ba nga xamante ne yi commencé naa yeewu ca njàng ma, nijaayam jooj yi te mooy ki ñu wax sànq Muhammad, daa di koy jox nijaayam moom. Xam ngeen loolu dana xaw a xorom, maanaam moom da ko jox nijaayam. Ndax xam ngeen li ma bëgg a wax? Li ma bëgg a wax leer na daa. Maanaam sëriñ bi ba mu tollee ci waxtu jàng, baayam da koy jox, da koy jël jox ko nijaayam. Léegi nag ba mu yeewoo ci njàng ma, ki ko woy juróom joxoon da koy jox nijaayam, nijaayu. Léegi kooku nan lay doon ci sëriñ bi? Yee. Kon li ma bëgg a wax leer na ko. Léegi kon mu jox ko maamam rek, mën na maa wax loolu. Maamam jooju mi ngi tuddoon Sëriñ Mbàkke Tafsir, Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe lii nag daa xaw a mu tuddati Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe di doomi Muhammad Soxna Buso ibnu Muhammad al Kabir. Waaw, mu wax ne kooku maamu Sëriñ Tuubaa la, ndaxte mook yaayu Maam Jaara Buso ci boppam ñoo bokk ndey ak baay. Yaayu Maam Jaara Buso nu mu tudd? Maam Asta Waalo. Maam Asta Waalo. Am na yoo xam ne dama koy bëgg di tëb parce que damay xam ne kii. Mu wax ne sëriñ boobu nag te mooy sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, dafa nekkoon ak sëriñ bi Mbàkke, maanaam dañoo nekkoon ak sëriñ bi Mbàkke, daraan def waxtu noor no waxtu nawet loor. Non, lan moo am noor nawet?
Ñaar yooyu.
Oustaz, nawet noor.
Saison sec, saison sec.
Ah, nawet noor. Ok, kon léegi noor day nekk Mbàkke, bu dee nawet mu nekk Jolof. Leer na. Ba ni Ba ni maamam jooji faatoo, Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, wax nañu ne jamono ji muy faatu sëriñ bi mi ngi toll la tajidanna ashadda nnaasi, la tajidanna ashadda nnaasi adaawa. Foofu la sëriñ bi tolloon. Léegi ak jëm kaw la moom laa yaakaar.
Jëm kaw wala suuf?
Léegi ba sëriñ bu baax boobu faatoo, rahmatullahi alayhi, sëriñ bi dafa daal di ñibbiwaat
Si yow.
ci baayam, ci way juróom wu góor, ci way juróom wu góor, daal di continuer foofu am njàngam, farlu ca lool nag. Maanaam gis gi gis sëriñ bi farlu ci njàng mi, ci lañ xam ne kii ndekete dara jotu ko, maanaam moo leen gën a yeewu fuuf. Dégg nga, farlu lool ci njàng mi, mujj mokkal alquran, def tajwid, daal di beqi. Lan mooy beqi? Xamoo leen ko? Sos let them know what is beqi.
Beqi mooy boo jàngee ba wàcc, yow kañ nga ñëw yow, mooy boo jàngee ba wàcc ngay bind alxuraan ji ak sa loxo, di ko jël comme ngay bind ñaari page wala ñetti page bis bu set, di ko bañ a xool, nga xam ne li nga mokkaloon day gën a dëgër.
Robo mooy robo robo.
Waaw, robo am na ñu koy xool, am na ñu ko dul xool, waaye cosaan la nag doo ko xool moom. Di da nga koy bind di bind ba sa sëriñ na doy na, maanaam moom rek ngay déglu. Léeg-léeg nga bind kaamil bi yëpp benn yoon sax ñu ne la defaat ko, nga bind ba yegg ñu ne la defaat ko, ça dépend. Sa sëriñ bi lay jàngal daal mooy dem ba xool ba gis ne war naa doy, mu ne la doy na, waaye yow xamoo kañ lay doy, yow da ngay jëfe ndigal. Dañ ko daan boole nag beqi ak boole, mooy bi ngay jàngi beqi mais yaa ngi jàngi côté alxuraan, code bi di ko jàngaale, nga xam ne robo boo beqi jël nga ko par boole. You don't get it?
I didn't get the last part you just said.
Code yi, ok, code yi mooy alxuraan dafa bari ay nuroo, comme walal axiratu ak wal axiratu, ñaar yooyu bi fa walal axiratu fan la nekk, wal axiratu fan la nekk, wal axiratu moo nekk ci sabis, wal axiratu moo nekk ci wala boole yi nekk ci alxuraan ak turu Moussa yeeg yu ni mel, yooyu yëpp ñu boole ko tënkal la ko tënkal boo xam ne saa booy tari alxuraan foo ci toll da ngay xam bu dee ay maska, bu dee ay baat lu mel noonu. Xam nga fi mu toll nii booy jàng suuratul xadiid, bu dee warsh ngay jàng, boo yeggee alladina yabxaluna wa yaamuru naas bil buxli wa man yatawalla fa inna allaha, bu dee warsh alxaniyu la, amul huwa, bu dee xafs da ngay jàng fa inna allaha huwa alxaniyu, ñu lay génneel yooyu wuute yi ci nekk, dégg nga, ba nga xam ne mémoire bi da koy capté bu baax. Beneen méthode la pour gën a mokkalaat alxuraanul karim. Loolu mooy
Aywa, loolu népp nag ba koy sëriñ bi def, mi ngi ko defee ci wetu waajuram, mi ngi ko defee ci wetu waajuram sëriñ Maam Mor Anta Sali rahmatullahi alayhi. Daanaka daawul teqli ko ak sëriñ Maam Mor Anta Sali lu dul lu tuuti, lu léeg-léeg daal daan na dem ci, am na benn magam bi ñuy wax
Magu kan?
kii Fallu.
Magu sëñ bi.
Sëñ bi am na benn mag bu mu bokkal lépp, nu mu tudd?
Sëñ Mamoor Jaara.
Waaye
magi mas
Sëñ Mamoor Jaara.
sëñ Mamoor Jaar.
Maam Mor Jaara borom saam magi mas.
Sëriñ Mamoor Jaar lañ wax ne sëriñ bi léeg-léeg daan na dem ci moom, daan na dem ci moom, nekk ak moom ci liy tolloog 2 weer, ci liy tolloog 2 weer wala weer, su ko defee mu dellusiwaat ci waajuram, su ko defee mu dellusiwaat ci waajuram. Jamono yooyu nag mi ngi tolloog ku siiw kuñ xam, koo xamante ne niñ ko xamee woon moom mooy jihaad. Jihaad lañ ko xamee woon, mooy Maba Jaxu Ba, mooy Maba Jaxu Ba.
Kooku mooy Bachir.
Xam ngeen ne moom kuñ xam la nii, rahimahullah, ci wàllum jihaad ak ñi nga xamante ne doonuñu woon ay jullit. Ci biir loolu yi ci la dalee woon ci kaw ay ceddo, ci la dalee woon ci kaw ay ceddo yoo xamante ne gëmuñu woon dara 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 dara. Léegi nag ginnaaw ba loolu amee, lim def mooy dafa dajale jullit ñi. Ma wax ne ginnaaw bi loolu amee, Maba Jaxu Ba dafa dajale jullit ñi. Xam naa ne bu fekkente li may wax xaw naa jaxasoo, Oustaz, après nga tënk ko ci anglais wala yaat ma.
Man dégguma anglais, xale dañ may reetaan.
Dégg nga, parce que lii li may wax daanaka daa xaw a difficile. Moo wax ne Maba Jaxu Ba ginnaaw ba mu dalee ci kaw
Màgget bii nii.
Siin.
nga def ni yow,
Waaw.
ginnaaw ba mu dalee ci kaw Siin, ah non non non, Siin daa ma ne fa lañ ko faatee.
Waaw.
Ah
Pour ma loolu nga bëggoon a wax.
non non non, damaa wax ne Maba Jaxu Ba daa daloon ci kaw ceddo yi, rey leen rey gu metti. Léegi ginnaaw bi xelam dalul ci mu bàyyi jullit ñi noonu, ndax daa ragal ne jullit ñi bu leen bàyyi noonu, ceddo yim duma woon mën nañoo ñëw dal ci kaw jullit ñi ngir fayu. Moo tax ni mu def mooy dafa dajale jullit ñi, indi leen ci moom, nga xamante ne gars yi duñ leen mënal dara. Léegi nag ñam dajale woon nag waa kër sëriñ bi, ma sëriñ Mamour Anta Sali ci boppam dajee bokk mook njabootam, te mooy ñaari dëkk yi, Jolof ak Bawol, Jolof ak Bawol. Aha. Léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne Maba Jaxu ma faatu na, Maba Jaxu Ba xam ngeen ni mi ngi faatoo Siin, te moom ba muy jóg di dal ci kaw Siin daf leen a xeeboon nii, daf leen a xeeboon. Xam nga moom ñim daan gañe mooy ay dëkk yu mag, danaa songu dëkk yu mag a mag a mag, daan am ci kaw, daan am ci seen kaw ndam. Léegi nag ba mu jógee di dal ci kaw Siin, Siin yaakaar naa ay séeréer lañ ñoo fa dëkk. Ah, xam ngeen séeréer yi dañuy, waaw, xam ngeen ne séeréer moom bala moom yoo lemee wut noonu daal, nga xam da ngay ñëw rek dal ci kawam mu wëcce mu wëcce mu wëcce, dégg nga.
Sama mbokk yi. Sama mbokk yi.
Léegi nag daf leen a xeeboon daal, daf leen a xeeboon ne ah, yàgg na ma songu ay gaay yoo xam ne ñoo gën a raglu ñuy fuuf, kon naa jóg dem daa dee li këlëmtikoo daal, daa dee li këlëmtikoo. Ñoom bañ yëgee ne Maba mi ngi ñëw, ñoom ñu pare moom ngir dee moom, ñoom dañoo pare pour dee daal. Ba ñu génn seeni kër ñëw gàttanu Maba ci frontière dëkk ba, làqatu nag. Ba Maba duggsee ci dëkk bi, balu fetel yi mel na ay taw ci kaw, balu fetel yi mel na ay taw ci kawam, dégg nga. Waaye moom ndeysaan ak jomam ak gëm gim gëm suñu boroom moyu ko mu daw, waaw, moyu ko mu daw. Nga xamante ne moom ci boppam mi ngi taq ripp ak deret, nga xam ne xawoo mën a gis kanam gi ndax ah sos tontu ma ko
Man kay dama la tontu man
wane kenn may wane ginnaaw bu yàgg, xam nga, dégg nga, dégg nga. Daa mel ne sax nee nañ am na ku bëggoon a ñëw, xaw ma wëlbati ko, xaw ma nangu ko, mu ne ko boo ma wëlbatee day mel ne damay daw, déedéet bàyyi ma, dégg nga. Ginnaaw bi ci la daanu sedd guy, rahmatullahi alayhi. Léeg-léeg sax daan na def ay quelques njuumte, xam ngeen ne moom jàngu woon, daa xeroon ci lu baax nii rek, waaye doo woon ko jàng. Te itam buñ ko masaana corriger day nangu. Mën na maa wax ne am Xaalid ibnul Walid la rek. Xam ngeen ne Xaalid moom am njàngam soriwutoon noonu daal. Xam ngeen ne Xaalid daan na tey qul yaa ayyuhal kaafiruun di gag di gag, ah, qul yaa ayyuhal kaafiruun lañ wax, daan na ko tari di gag ndeysaan, alayhi salaam. Léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne Maba faatu na, te bu leen fàtte ne jamono yim dajalee nit ñi ci la Lat Joor xamante woon ak kii
Kan ci?
Lat Joor ak Sëñ Mamour Anta Sali, ci jamono yooyu lañ xamante, ci jamono yooyu lañu xamante. Léegi nag ginnaaw bu Maba Jaxute ginnaaw bu Maba Jaxu
Jox bu baax.
Maba Jaxu Ba.
ginnaaw ba Maba Jaxu Ba faatoo, nit ñi dañoo dellu ñibbi seeni kër. Ak léegi nag ci la way juróom bokk ak Lat Joor. Dañoo wax ne ba mu gisee Sëñ Mamour Anta Sali da ko sopp, Ndax jëmm ji ni mel nii nga xamante ne daa yaarame lool, sell daal, nga xamante ni ñoom naka jekk dañoo mës a wuuteeg nit ñi moom. Ñoom boo leen gisee rek xam ne ñi ñu sell lañ. Lat Joor da ko sopp lool, am ci moom cofeel lool nii, am ci moom cofeel. Na ko nag yow léegi li ma bëgg mooy teg la ci sama wet, di diisoog yow ci sama mbirum diine, di dal laaj xalaat. Aha. Léegi ma tolloon
Di diisoo moom xalaat.
waa di diisoog moom ak di ko dimbali ko ci mbiru diineem daal, di dimbali ko moom ci mbiru diineem. Sëriñ Mamour Anta Sali li nekk ci xolam, li nekk ci bakkanam ci ragal Yàlla, nangul na loolu Lat Joor ngir jaamu ci Yàlla, waaye nag nanguwul a bokk moom benn dëkk, nanguwul a bokk moom benn dëkk. Maanaam bu Lat Joor dëkkee ci dëkk bi, day wax Lat Joor mu tabaxal ko lu mel ni ab tànt ca àll ba. Su ko defee bu fekkente ne soxla na ko, ñu woo ko, ñu daje, ñu tënk li ñuy tënk, après mu daal di jeex. Ci jamono yooyu nag la Sëriñ Tuuba
Radiyallahu anhu.
nekk ak waajuram Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu, di continuer am njàngam, farlu ca lool, di mokkal li muy jàng, di ko mokkal ak di ko xareñe ak di ko dégg-dégglu. Maanaam lépp lu mu jàng moom dana ko mokkal, dana ci xareñe, dana ko dégg ci anam gum gën a rafete. Dégg nga, xam ngeen ne jamono yooyu tamit Xaadima Jaxate Kala kuñ xam la. Dégg nga, ci ñi daan toog ak Lat Joor ci la, ci xarit ci ñi daan toog ak Lat Joor ci la bokk, xam nga.
Àtteel la daan àtteel la.
Ah waaw, dana àttal Lat Joor moom itam.
Wax na ko de qaadi.
Dégg nga, Sëriñ Tuubaa daan na ñëw ci Xaadima Jaxate Kala, waaye
Maam la ci Ngor Seen,
sa maam la,
maam la ci ba tey.
ñu lay siyaar. Dégg nga, mu wax ne Sëriñ Tuubaa daan na ñëw ci moom, waaye nag daawul ñëw ci moom ngir jàng si de, maanaam comme ça di dem ci moom yóbbaale sama téere nii di jàng, waaye daraan def.
Am na téere bu mu ko jàngal nag.
Ah.
Jàng Laxdari.
Xaalima Jaxate Kala da doon xaritu Maam Mor Anta Sali ay kóllëre lañu.
Waaw.
Lii ku ko bind nii?
Mouhamed Lamine Diop Dagana.
Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana.
Sëñ Modou Lamine Diop Dagana.
Waaw. Léegi Sëriñ Tuubaa daraan def ay bayt, daraan def lu mel ni ay abiyaat nii. Waaw, arut, ci wàllum arut. Su ko defee mu yóbbul ko Xaadima Jaxate Kala ngir mu di ko corriger nii ak di ko jubbanti. Maanaam bu gisee fii njuumte, bu gisee fii mistake, daana ko lii mistake la, wala du noonu. Dégg nga, bu gisee fii njuumte, daana ko lii njuumte la, bu lii baaxee mu ne ko baax na. Sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa mu
Téere bi Xaadima Jaxate Kala bind ci arab nu mu tuddati, Bachir?
Mubayyinul ishkaal.
Mu bayyinul ishkaal.
Nga xamante ne Yàlla daa dogal sëriñ bi mujj raw Xaadima Jaxate Kala moom. Nga xamante ne léegi bu indee bayit, Xaadima Jaxate Kala danaa ko indi ma mokkal ko la koy wax, indi ma mokkal,
Ndeysaan, ñoo baax.
indi ma mokkal la koy wax, indi ma mokkal. Dama dem wëlbati ko séeréel sëriñ bi séeréer yu rafet, mooy ne kat bu ñëkkoon sama doom nga woon, maa doona sëb sëriñ, maanaam sama doom nga woon, sama taalibe bi nga woon. Léegi nag yow yaay sama waajur, yaay sama sëriñ, yaay sama sëriñ.
Yaay sama sëriñ.
Maag sa baay.
Xam ngeen ne ñoo ñu woyof lañ woon, amuñu woon génn ko rëy, amuñu woon génn ko rëy. Bu dee bu doonoon sunu jamono ji moom du ko xalaata seereel sax, di ko seereel naan ko yow yaay sama baay léegi, yaay sama sëriñ, kooku moom xelam xalaatu ko. Dégg nga. Mu ne foofa it amoon na beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Turam mooy Muhammad ibnu Muhammad al Karim. Sëriñ Lamine Diop Dagana wax ne nitu simple yi nag dañ naan Muhammad Yadaali rek yem fa, waaye kooku nekkul Muhammad Yadaali, turam dëgg mooy Muhammad ibnu Muhammad. Li jàpp naa ne sax mën naa bañ a amal ñu njariñ.
Waxal ya daal su amoon lu.
Waaw, lu ci bëri damay bëgg di ko tëb, damay bëgg di ko léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mu wuuteeg ñu bëree bëree bëri ci nit ñi, ginnaaw ba nga xamante parce que ba mu nee bërët rek ci lu baax la mas a nekk moom ba ni mu wuyu jee suñu borom, musta jaa ci yëfi caaxaan. Ginnaaw bi nga xamante ne ki doonoon waajuram, te mooy Sëriñ Mamour Mbàkke Anta Sali, xam na ci sëriñ bi cawarte gi mu am ci njàng mi ak raw gi mu raw, ak itam laabir gi mu laabir ci xam-xam. Xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi koy wax sànq, mi ngi koy wax léegi, Sëriñ Mamour Anta Sali daa mujj bàyyee ko ndongo yi. Avant mi ngi koy bàyyee ndongo yi sax nag, ndongo yi ci boppam ñoo ko ñëkk a tànnal seen bopp. Ndongo yi ñoo ko ñëkk a tànnal seen bopp ngir mu di leen jàngal. Ba Sëriñ Mamour Anta Sali xamee lool yi nag, naqari wu ko de, da cee ànd xol bu sedd guy nii, da cee ànd xol bu sedd guy. Bu doon sunu classe gi moom, Basiiru bu doon jàngal ay ndongo ba ci yàgg, ndongo yi taamu keneen ku dul moom, xol bi day tàng jër nii, mer la. Bu dee Sëriñ Mamour Anta Sali moom xol bi da cee sedd. Dégg nga xamante ne léeg-léeg Sëriñ Mamour Anta Sali daan na jàngal sëriñ bi bind boo xamante ne jàngagu ko de, waaye da ko koy jàngal ngir ne am na ku war a ñëw jàng si bind boobu, bu ñëwee du yegsi ci Mamour Anta Sali, mais sëriñ bi moo koy jàngal, moo koy jàngal. Léegi ginnaaw bi nga xamante ne Lat Joor tuxu na bàyyee ko Xamadu Yàlla, Xamadu Yàlla li ñuy wax
Kër Amadou
Kër Amadou Yàlla.
Amadu Yàlla, Amadu Yàlla.
Amadou Yàlla.
Dégg nga, ginnaaw ba mu fa tuxoo ñëw fu ñu wax Sukke Lat Joor ba mu tuxee foofu ñëw fii, dafa ànd ak Sëriñ Mamour Anta Sali, xam nga. Waaye nag foofu ndeysaan Sëriñ Mamour Anta Sali yàggaatu 2 at la dund, daa di wuyu ji suñu borom. Wax nañ ne nag ba muy sukuraat mi ngi tombeek bëccëgug altine la tombeel, Sëriñ Tuubaa ñëw ba ci boppam daa di fay wàccee alquran, Sëriñ Mamour Anta Sali daa di wuyu ji suñu borom ci guddig talaata ci la wuy, rahmatullahi alayhi. Ñu daal di koy denc deqale, daal di koy denc deqale mi ngi nekk fan?
Déedéet, mu ngi nekk ci diggante Deqale, mu ngi nekk ci diggante Kokki Kàdd.
Nekkul Thiès. Diggante Mbuur ak
Kokki Kadd.
Diggante Kokki Kàdd ak Fass Touré, kër sëñ Adi Touré.
Ak kër Sëriñ Adi Touré. Kon ba léegi nii fu ñu xam ne daa jëmmi barab boobu, barabu Sëriñ Mamour Anta Sali.
Si ban région la nekk? Bu
Non, ci région de Louga. Deqale.
Barab bi xam nañ ko wala daa raaf laa?
Ah non, ci armée lañ ko denc. Boo dugg ci, boo demee ci buntu armée bi, foofu lañ denc Maam Mor Anta Sali. Fekk nañ ñu denc fa Sëriñ Matar Ndumbe, xam nga moo doon sëriñu Maam Mor Anta Sali. Ci ay at armée lañ sëñ Mourtala tabax na fa jumaa sax Deqale.
Maanaam soo demee da nga xam ne fii barabu Sëriñ Mamour Anta Sali la wala doo ko fekk?
Boo demee booy bëgg a dugg da nga gis barabu Maam Mor Anta Sali, mais barab bi ngay jëkk a jot mooy barabu Maam Anta Ndiaye, ndey Maam Cheikh Anta. Xam nga moom tam foofu lañ ko denc. Sëriñ Matar Ndumbe nga fa ak Maam Mor Anta Sali ak Maam Anta Ndiaye, mais ay armeel ya, armeel la yu ñuy denc ba léegi nag.
Waaw, d'accord. Non, li ma bëgg a xam mooy ndax sëriñ boobu maanaam xabroom mi ngi kii.
Waaw, nee na la waaw.
Waaw, xam naa loolu.
Xabru baa nga fa ba léegi.
Xam nga daa am ñoo xam ne seen barab moom daa raaf moom.
Non, barabam dañ ko defar, nañ ko defar bu baax sax.
Ah, jërëjëf. Léegi nag ginnaaw ba nga xamante ne Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke wuyu ji na sunu boroom, léegi nag ñu war koo denc. Bi nga xamante ne gàddu nañu ci waxinu gën a rafet, gàddu nañu néew yi di ko yóbbu.
Néew.
Sëriñ bi dafa àndoon ak mbooloo mi, maanaam mbooloo mi yenu woon sëriñ bu baax boobu di ko denc, sëriñ bi da cee àndoon, waaye nag da doon dox, warut woon. Léeg-léeg sax daan nit daan na ñëw ci moom ne ko: waa sëriñ bi, teema laa jox sama waruwaay bi, teema laa jox sama waruwaay bi, yow nga yëkk te man ma dox. Mu ne ko déedéet, ma dox gi may dox sama tànk moo ma gënal, moo ma gënal. Léegi nag ginnaaw ba nga xamante ne mbooloo dëkk bépp dajaloo nañ ngir war a toppatoo kan?
Maam Mor Anta Sali.
Sëñ Maam Mor Anta Sali, ngir war koo jullee. Ginnaaw ba ñu ko jullee tamit ñu denc ko. Dañoo wax ne ku ñu sëriñ bi ñu wax sëriñ Toyba Muhammad Numbe Maar Sarr Sill Sill Sill.
Sil.
Maami sëñ bi la.
Ah, ndeysaan, sëriñ Tayba Muhammad Numbe Maar Sil, Maar Sil.
Moom la ñuy wax Taïba Dakar, right?
Mooy maami sëñ bi toog.
Tayba da ak kan góor gi moom lañ wax ne moom lañ jiital ngir mu war a jullee sëriñ boobu, rahimahumullah. Léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne nit ñi julli nañu ba noppi, nga xamante ne léegi denc nañ sëriñ boobu yi, sëriñ boobu daa wax nit ñi ñu ànd ak dal, nañ noppi te ànd ak dal ak tekk ak teey, dégg nga, ngir mu mën a jaale Maam Mor Anta Sali moom yi te rafetal jaale ga. Waaye nag Sëriñ Tuuba la gën a jaale moom. Ah waaw, ma wax ne ginnaaw bi dafa wax ne ana Sëriñ Bàmba, te fekk ne Sëriñ Tuuba jamono yooyu ñu ngi ko daan woowee Sëriñ Bàmba ngir kiñ ko tuddee. Xam ngeen ni Ahmadu Bamba Sàll lañ ko tuddee, ngir ne sëriñ boobu moo daan jàngal Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Ginnaaw bi mu ne ana Sëriñ Bàmba, dégg nga, Sëriñ Bàmba wuyu ko te mooy sëriñ
Bamba Sall moomu mooy maami ki ñu jiite gee Babacar Diagne mi fi jóge léegi.
waaw, Babacar Diagne.
Ñëpp ay mbokk lañ Sénégal. Babacar Diagne mi fi jóge léegi, ki nga bokkaloon daara, mooy maamam ci côté ndeyam.
Ndeysaan, dégg nga, ndeysaan,
Kooku kan la? Sama esprit.
Oustaz mooy histoire, yow yaay histoire yow.
Kon noppi naa.
dégg nga, dégg nga,
No waxal rek. Histoire mooy oustaz.
dégg nga. Léegi ginnaaw bi nga xamante ne nee na ana Sëriñ Bàmba, Sëriñ Tuuba wuyu ko ne ko maa ngi nii, dégg nga, mu ne ko jegeel, mu ne ko jegesil daal ngir nga mën a dégg li may wax. Ñu wax ne sëriñ bi jege ba nga xamante ne waa ji sëriñ bi biy wax dana ko mën a dégg, ndax bëggutoon a jéggi nit ñi. Xam nga bari na ci ñun loo xam loolu duñ ko moytandiku, fekk loolu xëtt teggin la. Maa nit ñi toog nga jaar ci seen biir di xëtër xëtër yi way nii, xam nga loolu day am. Waaye loolu sëriñ bi moom loolu la doon bañ daal. Moo tax ba na ko kooku nee jegesil, mu jege si tuuti, mu ne ko jegesil, mu ne ko maa ngi lay dégg, boo waxee dinaa la mën a dégg. Mu ne ko dama bëggoon ginnaaw ba ma la jaalee ba noppi, li ma bëggoon mooy ñun ñi nga xamante ne say moroomu baay lañ, dañoo bëggoon a ànd ak yow yóbbu la ci Lat Joor. Ñun ñi nga xam ne say moroomi waajur lañ, ñun ak say waajur ñoo daan ànd, ginnaaw bañ la jaalee dañoo bëggoon a ànd ak yow yóbbu la ci Lat Joor
Man doonu papa.
ngir maanaam mu teg la fi la mu teg la fi mu tegoon Lat Joor bopp, fi mu tegoon baayam, fi mu tegoon baayam.
Ñu tegoon bàyyam.
Ndaxte kat wax dëgg Yàlla xaritam la woon, soppeem la woon, ab sëriñam la woon, te itam daan na diisoog moom ci ay mbir yu bëree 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 bëri. Aha, dégg nga, sëriñ bi Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko waaw, wax dëgg Yàlla Jaale gu rafet gi nga ma jaale maa ngi la ciy sant. Ni ki noonu it say ndénkaan tamit rafetlu nañ ko lool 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 wax dëgg Yàlla. Ba tax na maa ngi ñaan Yàlla fay leen ci yiw te fegal leen lor, te mooy dox seen diggante ak lor. Amma ni nga wax nag ne naa ànd ak yéen dem ci buuri boobu ngeen di wax, man laa du def, sama xel xalaatu ko wax dëgg Yàlla. Te itam xememuma seen àdduna, du ma sàkku tedd nga ci kenn ci ku dul Yàlla. Waaw, léegi baat boobu nag ba mu ko diisee nag mbooloo mi seeni dënn rëcc moom ca saasi, tiit lool, jaaxle lool. Am na ñoo xamante ne ñoom li tax ñu tiit mooy ak mbaax, ndaxte li sëriñ bi wax dafa dugg ci seen xol ni dafa tooyal seen xol ndeysaan. Waaye te ki ko wax doon xale bu ndaw, ki ko wax doon xale bu ndaw nii. Xam nga léeg-léeg waaraate dugg ci sa xol daal, nit wax benn wax bu gàtt rek wax ji dugg la lool. Mais am na ñoo xam ne am maa nag nit ñi nga xam nit kese lañ ñi, ñoom dañoo waaru ngir lan?
Lat Joor.
Ngir ne kii àdduna gi nga xamante ne moo ko dëgmal si, te mooy ñu nangoo, te mooy ñu bëgg kaa teg ci wetu buur bi, dégg nga, mu nangoo kaa gàntal. Loolu daf leen a jaaxal lool nii, daf leen a xam ngeen nekk ci wetu buur daa neex wala neexul. Léegi nag sëriñ bi nangoo kaa gàntal ne moom soxlawu ko. Waaw, léegi ñu ne nag kii moom bu fekkente ne wér na 100% man danañu jaaxal, faw rek am na ay wiis yu manqué, dégg nga. Léegi ginnaaw bi ci jamono yooyu la Sëriñ Tuubaa taalif ñaari xasida. Mu wax ne moom Mouhamed Lamine Diop Dagana ñaari xasida yooyu benn bi mooy qaalu safihun, xasida gu neex, qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil ashyaani fil basari. Waaye nag moom daa wax ne mokk lu ma ko wax dëgg Yàlla, moom xabu njëkk wi sax la indi, te mooy qaalu safihun li sarfi anhumu basari fa la yem. Ne wax dëgg Yàlla li ci des teewluwuma ko te itam yoruma nusxa bi. Waaye beneen bi nag la indi
Ba mu jeex.
ba mu jeex tàkk, te mooy
Yàq.
qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al ilmi wa diini. Te mooy nit ñi nee nañu ma waa ji tee ngaa jéngal jëm ci buntu kër buur yi, su boobaa de da nga ci am ay may yoo xamante ne danañ la doy sëkk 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 sëkk. Sëriñ Tuubaa nee na ma tontu leen na man loolu aajowuma ko, sama borom doy na ma sëkk te itam doyloo naa ko, soxlawuma lu dul xam-xam ak diine, lu may xam-xam ak diine rek man yittewoo wuma ko. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Man yaakaaruma dara, ragaluma dara kudut Yàlla mi nga xamante ne mooma moom, te itam doy moom da mën na maa jox lu ma doy, te itam bu dee lu ma ragal mën na ma cee musal. Mu ne waaw, anna ufawwidu axwaali li man ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Nan lay dofee dof gu tonne jël samay mbir di ko wéer ci ñoo xamante ne seen mbiru bopp sax dañ koo tële, maanaam dañoo tële ci seen mbiru bopp, ñoom dañoo tële ci seen mbiru bopp, man may ñëw di jël samay mbir di leen ko wéer ñoom. Sëriñ Tuubaa loolu da koo jaaxal, ak ndof te dëgg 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 la sax. Aw kayfa yab'athuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayaatini. Alxutaam mooy lan? Alxutaam mooy lan?
Matt mu sew.
Mooy waaw, mooy matt mu sew. Maanaam matt mu sew lay nuróoleeg alali àdduna. Maanaam sëriñ bi alalu àdduna daa ñàkk ci moom solo lool nii, dégg nga, ba tax mu koy nuróoleekum pojet. Mu wax ne poñetum àdduna nan la may jarale may dem di dëkk ak buur yooyu nga xamante ne seen kër yi Iblis ak i gaayam bu ñu bëggee fo fa la ñuy fowee. Maanaam seytaane saa yu bëggee fo mook ay gaayam ci kër buur yooyu fa la ñuy Foowee. Aha. In kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla moo garaaw li mu wax ne dal ayni qabla raa wa shiini ni mu si jublu Ars.
Arsh.
Dégg nga mu wax ne su fekkente ne dama am njàqare wala ma am aajo, borom aras laay woo, te mooy Yàlla subhanahu tabaraka wa taala. Wa huwa almuinu alladi la shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwin. In shaa taajila amrin kaana daa ajalin aw shaa tajilahu yabta ila xiin. Yàlla mooy aji dimbalee ji, te moom dara tëwu ko kat. Amul dara loo xamante ne dañ naan dafa amul dara loo xamante ne dañ naan
Mënu.
dafa tële Yàlla, maanaam Yàlla mënu ko. Dégg nga?
Maanaam lott na ci.
Waaw, lépp loo xamante ne dañ naan lott na ci rek, loolu dafa jomm ci sunu borom subhanahu tabaraka wa taala. Maanaam li mu bëgg amal, imma mu neex ko mu bëgg kaa gaaw amal mu amal ko, wala neexu ko mu yéexal àpp bi, mu yéexal àpp bi. Mu ne yaa man yaluumu fala tukthir wada adali id lastu min faqditi dunya bi maxzuni. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Yow mi nga xamante ne yow yaa koy jéem a yedd naan ko way ji lii ñuy sàkku ci yow tey nga koo nangu, te mooy nga jeng jëm ci buntu kër buur yi. Yow mi may yedd di ma wax loolu, li ma lay xamal mooy sa yedd googu nga arrêté ko daal, wax dëgg Yàlla, ndaxte man ñàkk dara ci àdduna du ma tax a tiit. Maanaam loo xamante dama ko amoon ba ci yàgg ma ñàkk ko, loolu taxuma tiit, tiit loowu ma daal. Man àdduna ñàkk ko sax man moo ma gënal ma di ko am sax nag. Mu ne bu fekkente ne lii sama ayib mooy dëdd gi ma dëdd poñetum àdduna, mu ne ayib jooju day ay juri ayib ju gàngaru la. Ayib ju gàngaru mooy
Positif mooy.
Mooy positif kon. Dégg nga, te ayib jooju doonul ayib ji may tiitloo. Kon defe naa ñu tënk, bu subaa ñu àggalee ñu duggaat ci beneen bunt bi ci des.
Tafakal macha Allah.
Waaw góor.